Taptap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Nuyooti nañ leen, ziyaarati nañ leen. Tey nag, ku gis suñu ginnaaw, ñu ngi ci prison wu Rëbës. Alaaji Liiru Jaan, comme ni mu ko defee fan yi, demoon ci camp pénal ci jigéen ñi, joxe fa ay don pour ñoom ñi nekk ci biir def seenu màggal. Tey nag noonu la ñu ñëwaatee jëli ceeb, diwlin, suukar ak akub enveloppe ngir ñoom it ñu màggal seenu màggal. Alaaji Liiru Jaan, jëf ji lu ko wundu ak lu ko waral lan la?
Jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Alaaji Madou Diouf, maa ngi lay nuyu di la ziar. Alaaji Lamine Seck, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu ñi ma ànd, di nuyu sëñ Cissé bu sëñ Babacar ak Cheikh Diouf ak sëñ Tahirou borom Alxuraan, grand champion Alioune Seye 2 ak taalibe Cheikh sama doom, ak ñoom la Malien ak ñoom Marley yi nga xam ni gis naa fi ak ñoo kii réparé. Vraiment di leen nuyu bu baax, di leen sant, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Comme ni ñu ko defee woon fan yi passé rek, ñu dem Rëbës, noonu lañ defaatee, ñu ñëwaat fii tey. Soo gisee tey image yi génnul, am na lu ko waral, comprendre nga, am na lu ko waral. Moo tax tey dafa nekk jour visite ba pare, xam nga rek nit ñi ba macha Allah. Léegi nag li ñu waroon def, def nañ ko. Waaw, pour lan? Pour ñoom ñu dund màggal gi, ndax suñuy frère ñoo fa nekk, suñuy rakk, suñuy nijaay, suñuy xarit. Moo tax tey ñu ñëwoon 100 mètres tey pour bëgg vraiment ñoom it ñu dund màggal gi comme que nañ koy defee rek. Moo waral ñu teewaay bi. Wax dëgg Yàlla tamit, soo gisee lii, dafa am ñoo xam tamit ñoo ma jàppale di ma dooleel, ku ci mel ni Khadim Diagne mu Yaasin Doucouré. Khadim Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar bu wér a wér a wér, ak sama rakk ñoom Youssou Ndoye, ñoom maam góor góor yombul, taalibe sëñ Babacar, ak Abou Gueye Seri Thiané, ñoom Moo Ndiaye.
Abdoulaye Ndiaye.
Abdoulahat Ndiaye, Abdoulahat Ndiaye.
Sëñ Cissé.
Sëñ Cissé bu sëñ Babacar, sama xarit bi, waaw. Ak sëñ Tayru borom Alxuraan. Ak sama gars yi ñoom Aliou Sey, ñoom Cheikh, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñu daal di ñëw. Vraiment moo war a ñu def lii. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax tey fii suñuy nawlee fi nekk, fii jombul kenn, fii jombul kenn. Ay nit ñu baax dong ñoo nekk ci biir, ay nit ñu baax dong ñoo fi nekk. Wax dëgg Yàlla, jombul kenn. Moo tax chaque jour suñu xel day nekk ci ñoom, suñu xel day nekk ci ñoom. Ñoo ngi leen di ñaanal fi nekk ñoom ñëpp, Yàlla nañ génn, Yàlla na kaso yu widd, suñu rakk mbër yi fi nekk, suñu doom yi.
Mais Liiru, gisaan nga liis?
Waaw, lii si yaaw gis nañ ko bu baax a baax, ak sama doom yi mbay warax tamit gis nañ ko, ñoo ngi koy nuyu waale baax.
Ak gis nga Pape Cheikh?
Ah, Pape Cheikh, waaw, seen naa ko, seen naa ko. Di nuyu waa bébé Diène, bébé Diène moom it, ak bébé Diène vraiment. Ah, bébé Diène vraiment suñu doom joon te ñoo ngi koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla génne. Ñi fi nekk ñëpp, xale yi fi nekk yëpp, Yàlla na fi Yàlla génne. Ak sunu maire jaar Caaroy Jidda Kaw, Modou Gueye, Modou Gueye, Modou Gueye Jidda Caaroy Kaw, ñoo ngi koy ñaanal moom, Yàlla na ko Yàlla génne, ndax gis nañ social yi muy def ci biir xale yaa ñu koy Waaw Lamine, li ñuy jublu rek ñu dund màggal.
Lan nga ci jublu lii nii? Ak lan nga ciy jàngale?
Waaw, lu bari laa ciy jàngale. Li ma ciy jàngale xam nga ko, pour ñu bàyyi xel fii, pour ñu bàyyi xel fii, man bàyyi xel fii, ndax fii jombul kenn, fii jombul kenn. Ku baax a ngi fi, ku safaanoo ngi fi, fii jombul kenn. Voilà, nan leen di bàyyi xel, nan leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu itam, di gërëm tamit pénitencier yi nekk.
Chef de cour. Waaw, chef de cour bi ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit président, directeur pénitentiaire yi. Directeur pénitentiaire yi ñoo ngi ko ci gërëm bu baax a baax, ndax yombala nañu liggéey bu baax a baax a baax. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, ay Moo Ndiaye, ah directeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Séeri Madeleine. Ah, di nuyu sama rakk ji maam góor góor yombu taal bi sëñ Youssou Ndoye tamit at yaayam ji, wax dëgg Yàlla.
Ah, ñoom ñëpp dugal nañ seen loxo.
Waaw, Youssou Ndoye.
Liggéeyal nañ Yàlla.
Waaw, di ndax li ci waay def rek Yàlla nga defal. Waaw, di nuyu sama rakk ji, am na lu moo gërëm naa ñëpp. Ah, Xaarim Diagne moom bu Yaasin Dukure, gërëm naa ko baax Xaarim Diagne. Mère Gass, sama yaay ja, mère Gass, Adja Gass borom Angleterre, sama yaay ja tamit gërëm naa ko baax a baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Loolu rek lañ ci jublu amit, ñu dund màggal gi rek, ndax rek te suñuy dem Touba yow dañ leen war a bàyyi xel ñoom tamit.
Mais noo gisee Liss Ndiago?
Waaw.
Dugg nga ba ci biir?
Waaw, dugg naa ba ci biir, gis naa Liss, wax dëgg Yàlla.
Waxtaan ngeen?
Waaw, waxtaan nan, waaw.
Noo ko gisee? Ban état d'esprit la yor?
Waaw, non, état d'esprit Lamine nag, fii ku fi nekk nag Lamine, il faut nga am benn état d'esprit bi.
Stress tuuti rek.
Stress tuuti rek mun ta ñàkk.
Stressé?
Ah oui, mun ta ñàkk. Lii soo xoolee xam ne affaire dafa stressé, ndax xam ne li nekk ci ginnaawam, li nekk ci ginnaawam ak nit ñi, gis ngeen ni ñu koy seetsee. Ah, Yàlla na ko Yàlla génne at ñi fi nekk ñëpp, ak ñoom bébé jéen xale yëpp, Yàlla na Yàlla génne ñi fi nekk, ak ñoom mbay ñi fi nekk ñëpp, Yàlla na Yàlla génne. Jërëjëf.
Xaaral ma jox sëñ Cissé mu jox sànni ci kàddu.
Jërëjëf Alaaj Liiru, am nañu mbégte bu baax a baax, ndax fan yi rek ñoo ngi woon campinal ca soxna yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal nattu ci seen kaw ñu nekk fa. Tey ñu ñëwaat fii Rëbës seet si ñu fi ne, jël ay teraanga indil leen ko, ndax bërëb yi li nga wax bërëb la yu mat a bàyyi xel, ndax ñi fi ne, ndax li nga wax rek mën nañoo citer ay mag ñu bari ñoo xam ne jaar nañu fii, te nattu yi pour ñun la, mbégte yi pour ñun la, waaye nanu koy bàyyi xel. Bu ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal caabi féete leen ginnaaw, képp koo am foo bëgg a jaamoo Yàlla, feen jiitu ñu jiituwuti ñi nekk ci prison yi. Képp ku bëgg a def lu baax ak koo mën a doon, geste bi Liiru Jaan def geste noble la, geste nit ku baax la. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di leen di fi ñëw, di leen nemmeeku, di leen bàyyi xel, ndax nattu moom Yàllaa koy teg jaam, waaye bu la ko tegee it fa tabaarakallaahu, buñ la fàtte nañu ñëw di la bàyyi xel, ndax ni mu la ko mën a tegee it noonu la ko mën a teggee fa tabaarakallaahu. Kon ñoom ñi fi nekk ñoom ñëpp, ñoom Liss Ndiago ñi nga xam ne gis nañ leen ak ñi fi nekk ñoom ñëpp, nu mu tuuti ak bébé Diène ak mboolem mbër yi fi ne ñoom ñëpp, Yàlla génne leen, ak ñu dul mbër nekk fi ñoom ñëpp, Yàlla génne leen fii ba Yàlla dimbale leen ba duñ defati lu mel ni ba fi ñëw ci daraja Yonent bi. Waaw.
Geste bi l'islam nu mu ko jàngatee?
Waaw, xam nga l'islam dafa bëgg kuy dimbale wante, te rawatina koo xam ne may ñu tuuti seex bi, may ñu tuuti. L'islam dafa bëgg dimbale wante. Gis nga Sénégal, ñi nga xam ne Yàlla may na leen, buñ doon dimbale ñi ñàkk, ñi nga xam ne Yàlla dimbale leen, buñ doon dimbale ñi ñàkk, ñàkk du feeñ. Waaye rawatina dimbale koo xam ne amatul taxaw doxi wuti, nga ñëw am tuuti ñëw bokk kook moom, loola la la ca Yàlla mën a fay kenn xamul lu mu doon. Ndax dañuy wax ne fekk benn jaamu Yàlla bu xiif, nga fexe ba yëkkati benn tib jox ko ko mu jàllale ko, kooka la ca nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll. Liiru ñaata saako ceeb la wàcce tey, ñaata butéelu dëwlin la wàcce tey, ak lam ca def lépp loo xam ne mënuñ koo lim. Yi woowu bu la ko Yàlla fayee xajul ci yow, waxuma la ak sa njaboot. Kon nanuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñuy wéy néew doole yi, waaye rawatina ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal caabi féete leen ginnaaw. Loolu dafa am solo, ndax barki dem rek maa ngi la koy wax, nee na képp koo xam ne Yàlla dogal na Cheikhul Khadim di sa sëriñ, am na yenn nattu yoo xam ne nit mëntu am lu baax te nattu dalu ko. Adduna ak i nattu ñoo ànd, waaye nattu yi nag bu la ko Yàlla tegee, Yàlla day tes sa jaam. Bu lay testé xam ne kii est-ce que bu ma ko dénkee dina ko attan wala du attan, mu teg la ay nattu. Boo commencé naan wala ah, Yàlla xam ne kii du waaja, mu jàll ca leneen. Kon ay nattu pour ñun la, fa tabaarakallaahu liiru daal.
Kon Liiru Jaan dafa mel ne nattu yi ko fi daloon da koo yéegal.
Da ciy def ay jàngat, ay yiwkaayu maqaama la.
Macha Allah.
Ndax Yàlla bu la bëggee yëkkati da lay teg ay nattu. Nattu yooyee nag fa tabaarakallaahu yéegukaayu maqaama la. Moom nag tiire na ci ay leçon yoo xam ne bi mu génnee yàggul dara mu jël camp pénal yëpp ay tranga, yàggul dara mu jëlaat ay tranga yóbbu Rëbës fa tabaarakallaahu. Kon leçon yooyu nga tiire, alaaj Liiru Jaan, noonu la fi mu toll. Liirum réew mi nga, moo tax amoo droit wu def erreur. Li ngay def mooy toujours rek nekk ci voie normale bi, nekk ci comme ni ko sama njaago bi da waxee, nekk ci ligne droite bi, ko safa bañ a dugg ci benn ndëgg sërëx.
Ñu ñëw ci ligne gauche.
Gauche baaxut.
Ah,
gauche baaxut ak liiru.
Liir dañoo nekk ci ay mbir de.
Dégg nga.
Sant Yàlla bu baax, di wax ci sëñ Cissé mu sëñ Babacar fi mu daanee rek, foofu la ñu waxtaane, parce que àdduna moom joxe ñam moo gën a gaaw ci jaamu Yàlla. Alxuraan moo ko wax, moo ne innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Joxe rek te Yàlla tax.
Di ci wut payu suñ borom moo gën joxe pour puukarew. Wax dëgg Yàlla, te borom baax dafay wax ne teraanga dañ ko war a weer, ñëpp gis ko, ndax ku ne mën cee jàng.
Jàngat waay.
Loolu moo ko waral. Liiru, nga bàyyi xel ne yent bi dafa wax ne albirru laa yubla wa zanbu laa yunsa wa dayyaanu laa yamutu, i'mal ma shi'ta kama tudinu tudaanu. Foofu rek nga ko war a tee, mooy baax du ràpp, bàkkaar kenn du ko fàtte, te Yàlla du dee. Loolu lépp la moom lañ lay fay. Ñu ngi sant Yàlla baax, di leen gërëm yéen it, di sant ñëpp. Lépp luñ ci def rek, Yàlla nañ ci dëppoo ngërëmal Yàlla ci barke Yonent bi alayhi salaam.
Alioune Seye, jëf ji.
Noonu ngeen a baax. Waaw, santaat Yàlla rek, santaat Yàlla, jul ci yonent bi rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Bëgg a jëf-jëf lu baax moom, jëf ko, loolu maanaam du njàmbaar, du doole, du kàttan, namm namm suñu borom la. Kon Lirou Diane mi nga xamante ni moom moo jëf-jëf ju rafet bi, ñu ngi koy bàyyi suñu borom mi nga xam ne moo am fay. Yàlla na ko Yàlla fay, taxawu ko, jàppale ko, dëgëral ko ba xamante ne lépp lu mu def fii ren rek, bu ëllëgee mu mën lu ko ëpp ci barke Seydina Ahmed. Li ma ta wax yëpp, sëñ Cissé wax na ko, sëñ Tayeru wax nañ ko. Kon dañ ciy sànni kàddu ngërëm ak cant rek, ñaanal Lirou Diane bu baax a baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoom la caabi féete ginnaaw, suñu borom defal leen tawféex, dëgëral leen ba ñu génn delloo seen njaboot. Te bu ñu delloo seen njaboot tamit, Yàlla bu ñu def lu ñu leen fi dugalaat. Ñu tëdd si loolu hôpital yi, suñu borom defal leen tawféex, defal leen wér, ñu delluwaat si njaboot.
Alioune, gis nga sa frère Liss tey?
Waaw, jeudi bi passé rek ñëwoon naa fi. Waaw, sama monsieur le maire tamit, Modou Gueye tamit, maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex tamit ba mu génn waat delluwaat ci njaboot gi, ak Liss Ndiago yëpp ak bébé Diène, suñu frère yi ne ci biir yëpp, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Gis naa ko, wax dëgg Yàlla, comme ni ko Liir waxee rek, fii moom du place gor, mais nag natt moom ak dogal pour doomu aadama la. Waaw, natt dal na ci kawam, mu ngi koy gérer comme ni ko doomu aadama yi nekkee ci biir di ko gérer rek. Dëgg Yàlla métti na, mais mu ngi noonu daal. Kéemaan la.
Jaajëf.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.